Kaolack nekkatoo fa.
Déedéet, xam nga man xaramul al makiyu al medinati Mawlana Cheikh, kenn mënu ma faa tere. Waxtu bu ma neex dugg.
Mais lan moo tax wax jooju am, wax jooju génn, ñu ne Kounkandé dëggatul, sañatul dëgg ki tànkam Madina, Madina, Madina?
Gis nga sëriñ bi ma àndal nii, muqaddamu Cheikh Ibrahim la, Medina Baye lañ jógee, demoon ziyaare Baye Niass. Heure bu ma neex laa fay dugg. Gis nga Sénégal, nañ bàyyi seen nafeq. Xam nga lan moo leen metti? Lu may dem di ziyaare Tiwaawoon Seydi Hadji Malick. Alaaji Malick dañu am alaaxa man ak moom.
Da nga
Alaaxa maanaam dañu am relation man ak moom.
Yaa Alaaji Malick?
Waaw.
Si Bali.
Si baasin, waaw.
Nan ngeen amee relation?
Man Alaaji Malick daf maa feeñu zahiratan nii comme ni nga ma feeñoo yow.
Ban at la woon, ban année?
Ne ma yow sama set nga.
Ban année?
Dafa am mission ma lay jox pour nga doxal ma ko, parce que xam naa ne yow mën ngaa dox mission boobu. Man nag ña gars yi tey si man dinaa lakk ñu bëri safara.
Mais lan moo tax kàddu googu ñu ne?
Gis nga seet. Man tëdd guddi gi. Man du ma nelaw, fajar lay tëdd, 8 heures du matin. Guddi gi yëpp dama koy liggéey tur Yàlla. Yaa ngi dégg? Si guddi gi maanaam si lañ may yóbbu, maanaam si xadaratul ama wa tamsi di ma wan lépp. Man bépp doomu aadama bu ma woo rek, jarul sax nga may wax, damay wax ak yow di la wax li na si yow. Seetatuma si petaaw, seetatuma si ndox, seetatuma si kurus. Danga may xoo rek wala nga ma xool la ni rek di xam lu ne si yow.
Mais lan moo tax gars yi naan ay seetatoo? Xam nga bi nga da ngaa kalaatee bi affaire yi, xaw ma bi affaire xar géej bi mu kalaatee boobu nga kalaatee, kenn ñëwatul si yow, woowatuñ la, ah wa seetlootuñ la, ah mais lan moo tax information fu mu jógee information?
Gis nga bi ma bàyyee média yi, intermédiaire média yu seytaane yi. Mooy pa yow de, mooy journaliste naafeq yi.
Waaw, ay naafeq lañ de.
Si la kilifa yu bëri, milliardaires yi commencé ñëw si man. Parce que bu njëkk nee nañ, xam nga la moo tax ñemee ñu moon? Parce que nee nañ man damaa fësoon si internet bi te ñoom ñëw ñu internet. Kilifa du seeti ku fës si internet. Gis nga sëriñ boo gis mu siiw si internet, benn kilifa du ko seetlu pour ñaan Yàlla, pour se dañ ko soxlaam. Te doo mos si millions yi.
Kon da ngaa bàyyi wax si internet.
Moo tax ma reculer si internet bi nag, kilifa yi commencé nag di ñëw nag naa ñu nag ñun loolu moo tax ñemee ñu lool, waaye léegi nag ñeme nañ la parce que bàyyi nga internet bi. Kon damay conseiller borom xam-xam yi ñoo xam ne nag am nañ xam-xam, ulama wu lay waxal. Ku bëgg a jëriñu maanaam si réew bi Sénégal am na ay milliardaires yoo xam ne sëriñ rek la ñuy wër nag. Borom xam-xam. Bëgguñu télé, bëgguñu internet. Moo tax ma reculer.
Li nga fi defoon seen TV, ah li nga fi defoon et cetera, feneen feneen ak feneen feneen, loolu lañ la.
Waaw, loolu maa ngi koy waajal temps yi, bëgg naa def benn sortie ak yow télé boo ma invité naa fa ñëw wax fa xam-xam. Def fa muxjiza karaama. Loo xam ne benn sëriñ musu ko def, man rek maay sëriñ bi dem télévision di def karaama.
Defoon nga fi lux soon nga fi ay millions yu bëri.
Waaye lu gën a garaaw loolu lay defaat sax. Gannaaw loolu bu ñu fa jugee ko, dañuy jubluwaat si géej gi.
Waaw.
Parce que géej gi am na lu ma waxoon Sénégalais yi. Dama leen newoon maanaam mën naa xotti baxru bi def ko juróom-ñaari mbedd.
Loolu moo tax defoo ko woon.
Voilà, xam nga jamonoy Macky Sall dafa amoon maanaam ministre de l'Intérieur bi ñuy wax Antoine Félix Diome. Affaire dafa équation la woon si moom, dafa xaj attanu ko woon. Moom moo yàqoon programme. Mu yebal police nationale bu Dakar pour ñu dem jëli ma. Ma ñëw, ñu ne ma da ngay reporter géej parce que nous sommes en Covid. Mënoo ko def.
Mais jëloon nga décision def ko.
Jëloon naa décision ba jël ay mercenaires, ay muqaddam pour louer chaloupe bu gam kii bi Corée bi. Pour préparer dem île des Serpents pour xotti ndox.
Mais loolu nan nga ko doon xottee, événement boobu? Nan nga ko doon xottee?
Léegi nag maa ngi waajal événement boo xam ne bëgg naa def benn déclaration, mais fan yi lay doon incha Allah. Bëgg naa yow nga teew si parce que yow géej gi ñor na la lool.
Waaw, géej gi man dafa maa ñor parce que il faut nga xar géej gi.
Voilà, bii pas suñu ñëwee dafa am benn démonstration bu ñëwoon Sénégalais yi, dañuy dem ba géej su jun ñu def démonstration bi, déclaré bés. Sénégalais yëpp xaar.
Mais kañ nga may jox jour ma ñëw tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, Kounkandé, ñu dem ba si géej gi, nga tegtal ma nan nga koy xaree?
Bisimilah, incha Allah. Tey lan la? Yomul ahad la. Léegi dama la jox rendez-vous bi incha Allah yomul juma bii di ñëw. Bu dee disponible nga.
Yow mooy juma ban la?
Mooy vendredi bii di ñëw incha Allah.
Bii di ñëw, waaw.
Waaw, boo disponible. Bëgg naa ñu dem si lëg daawur su Soumbédioune, ma wan la démonstration bu ndaw ni may xottee baax.
Il faut waaw nga won ma ko parce que man damaa ñor du chaque jour su ma tasee ak yow dama naan Kounkandé kañ la géej gi di xar, kañ la géej gi di xar, parce que sénégalais yi il faut nga def loolu, maqaama boobu il faut nga def ko.
Léegi dafa
ndax sénégalais yi gën laa jox cër.
Léegi dafa am message. Non, xam nga tey sénégalais yoo xam ne maanaam amuñ cër si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoo may manque orma parce que amuñ cër. Sénégalais boo am cër si yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga may ormal, parce que man ku ma xool la xam ne dama nit ku bon. Ku ma xool bu dee soxoroo rek nga xam ne am na lu ma Yàlla may. Parce que li ma wax nii, man maay premier sénégalais bu ko njëkk wax Sénégal, te ba léegi maa ngi si maqaama bi. Am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu ko waxoon tey suul nañ leen bu yàgg, waaye ba léegi maa ngi dox sama soxla.
Ñëpp di la yuuxoo naan la Kounkandé yaa lu tax.
Ñaata géej géej léegi def na 3 ans moo ko déclaré.
Ñu soxor ñi.
Le 20 mi ngi ne waroon le 18 août 2021.
22, 23, 24. 3 ans maa ngi téye maqaama bi. Dara wàññeekul ci man. Te maa ngi sant Yàlla. Yaa ngi dégg? Léegi vendredi dama lay yóbbante Sénégalais ne leen Kounkandé mi ngi def déclaration bi di ko waajal, incha Allah. Baxru bi, géej gi. Fu mu tegoon tànk ba léegi bàyyi ko, ma ngi fa.
Kon incha Allah vendredi bi, incha Allah di nga defaat déclaration.
Naa la defal benn déclaration bu ndaw nga leeral ko Sénégalais yi. Man maay benn sëriñ boo xam ne maa fi woote lii, maanaam li ko dalee hijriya, maanaam 1400 ba 1445. Yaa ngi dégg? Ba ñuy dem maanaam 1500 si hijriya, si gàddaay gi, doo gisaat beneen sëriñ bu oote li ma oote.
Waaye yaa fi ne, yow la fi Yàlla teg. Yàlla la def ci
Xanaa ñu dem ñëwaat si beneen beneen zaman, maanaam bi ñu ko waxee mooy beneen siècle. 1500. Boo ko isa adadee si calendrier maanaam français, dafay nekk 2000 l'an 3000.
Yaa fi ne.
Fii ba l'an 3000, doo gisaat beneen sëriñ bu taxaw ne liñ mayoon yonent Yàlla Muusaa mbóot boobu mu xotti baxaru xalsum fukki mbedd ak ñaar. Doo gisaat kenn maanaam si sëriñ si Afrique noire bi ku woote loolu. Benn la, mooy man mi.
Dégg nga loolu waay.
Ne Kounkandé doo def ay révélation, doone tey lii mooy am, doone tey lii mooy am, nga bëgg a nekk sëriñ comme ñoom gars yi li ñu koy waxee naan tey la kii lii di am, suba kii dina gaañu, suba kii dina ngénte. Lan moo tax doo def révélation yooyu?
Waaw, yooyu dañ koy def. Xam nga tey boo xoolee ruuxu yi, chaque maanaam une semaine dana am ruuxu bu dem kilifa. Loolu du xam-xam, du seet. Loolu ñu jàng ilmul falax yi, xam-xam météo sax mooy français yi. Ñu jàng astrologie sax xam nañ ko. Loolu du xam-xam. Xam lan mooy xam-xam? Xam-xam dëgg-dëgg mooy lan? Nit ki nga jàkkaarloo moom, xam kii maanaam biddiwum fan la taxawee, wërsëgam fan la toll, ñaata lay dund, kañ lay dee, at fan lay deewee. Loolu mooy xam-xam. Mais toog télé bi rek nga ne semaine diw dana dee, loolu du xam-xam.
Mais yenn saa yi mu tombé.
Mooy laal moom laa la astrologie, maanaam tombé la. Maanaam da ngay xalaat nii rek di wax. Loolu du xam-xam. Yow loolu mun nga koo jàng sax, loolu nasaraan tubaab dañ koy loolu jamalul kenn. Yaa ngi dégg bu baax?
Kon
Kon sëriñ ñu ndaw yi nañ bàyyi yooyu, ay diw dana dee semaine bii di ñëw, kii dana dee, loolu du xam-xam. Xam lan mooy xam-xam? Nit koo xam ne maanaam dafa amoon alal, mu ñàkk alal yëpp, nga fexe ba alal bi ñëwaat. Loolu mooy xam-xam.
Te loolu da nga koy def.
Waaw.
Kounkandé, kon incha Allah ñu ngi sa dernier kàddu.
Waaw, lu may wax mooy boo xoolee tey maanaam Sénégal, 75% yëpp, boo si génnee maanaam tey 25% yi, am na ñoo xamante ne tey fa gëm nañ ne man Yàlla defal na ma maanaam xam-xam, jox na ma xam-xam boo xam ne mën naa taxaw di wax géej gi ubbeekul, mu ubbeeku.
Nii nii.
Waaw, parce que ñëpp mënuñoo nangu.
Nii nii mën nga ko.
Am na 25% Sénégal gëm nañ ne man su ma tawee si géej gi mën naa ne géej gi ubbeekul, mu ubbeeku. Billahi wa rabbul kaaba.
Mën nga ko.
Yàllaa koy may di.
Mais kañ nga koy def loolu ma teg sa mbët, kañ? Parce que Antoine nekkatu fi.
Waaw.
Kii ah amul benn programme boo xam ne xew na Sénégal, loolu est-ce que doo ko def?
Waaw, léegi xam nga instant bi ñu ngi si Shawal, Jul Faada, Jul Xijja, ñu ngi waajal Tabaski. Buñ jógee maanaam Jul Xijja, ñu ngi waajal maanaam at bi jeex na, ñu dugg si Muharram, mooy Tamxarit 1446.
Waaw.
Si laa déclaré maanaam si sama déclaration si laa bëgg a joxe date bi. Waaye damaa bëgg yow ñu dem kii.
Vendredi, waaw.
Ma wan la loo xam ne maanaam du deñ. Luy leer na la yow, man leer na la yow, boo tëddee na la xam nga ne man mën naa ko. Loolu foog mu wan la ko laaj.
Incha Allah ñu won ko Sénégalais yëpp.
Cappal sa baaraam foofu.